Sénégal daf doon football. Dama bëgg a analyser match bi, jàll ci leneen. Damay analyser match bi nag en tant que Gambien ak Guinéen ak Mauritanien. Maanaam tey Gambien la, Mauritanien la, Guinéen la, Guinée Conakry. Donc ñetti nationalité yooyu ñoo nekk ci man. Xam nga ñooñu dañoo bëgg Sénégal. Bu Sénégal amee mbégte dañuy am mbégte, bu Sénégal amee naqar dañuy am naqar, ndax loolu la Yàlla dogal. Pël Fuuta foo ko gis Sénégal lay supporter, Gambien foo ko gis Sénégalais lay supporter. Léegi nag tey damay analyser match bi comme Gambien Pël Fuuta. Su ma jàngat ci match Sénégal Congo bi en tant que nandite mooy liñ football tey fraude la. Dafa am fen yu bari yu nekk ci footballu Sénégal tey. Dafa am lu dul dëgg lu bari lu ci nekk. Faaw ñu leeral fen yi, wane dëgg gi. Tey Sénégal li ko dal du manque de chance. Nekkul ne dafa dem jour boo xam ne doxul, non, du loolu. Maanaam benn entraîneur bu am équipe, composé équipe am, teg leen manqué manqué ya fa nekk, moom leen exploité. Mu mel ni Erik ten Hag ca Manchester United, wala Ruben Amorim, wala Pep Guardiola na ko Mourinho déstabilisé 2012 ba mu abal ko Espagne, wala 1995 Ligue des Champions, Barcelone ak Milan AC, Johan Cruyff toog ci banc ba, ni ko Milan AC exploité keroog, expose ko, noonu la Congo def Sénégal tey. Maanaam cuune Pape Thiaw dafa feeñ tey. Bis bu defee lu baax mën na, waaye tey lii mu def cuune rek a koy def. Ana lan la def? Lépp ci match bi tey Sénégal deuxième la ci. Gis nga second ball, lu ñuy wax second ball ci football mooy bal bi dem, deuxième bi nga war koo nangu. Sénégal lim ci nangu lu tuuti la. Second ball yëpp Congo ñoo ko jël. Moo tax ñu njëkk a dugal, moo tax ñu sëpp Sénégal deuxième mi-temps. Mënoo ci dara. Gis nga football, transition bu gaaw ku koy def kenn du la gañe, waaye deuxième ballon yi ku koy capté doo ko mën a gañe. Moo tax Congo tey niil rek la mënoon a am, mooy mauvais résultat am, niil, match niil. Sinon da doon dóor Sénégal. Beneen bi idée, ci côté idée Sénégal deuxième la. Balaa xalaat Congo anticiper na li mu war a xalaat, lu Congo xalaat du ko anticiper. Attaquant yi di raté mel ni lu ma mënta xam. Xanaa ñii duñ naan àndalaa buri. Beneen bi, maanaam Congo ñoo gënoon a xiif match bi niki Sénégal. Congo li ñu wane tey, Sénégal wanewut lu mel noonu. Waa man, nan ngay doonee champion bu yàggut? Coupe d'Afrique bi passé nga lajj, Coupe du monde wane woo fa dara, nga ñëwaat biir Maroc, yàgg Maroc ngeen nekk ay yaakaar ñu ko war a jël ak Nigéria, ngay joxe performance bu mel ne ci sa deuxième match. Sa deuxième match lii, seen diggante ak Yàlla, lii performance champion la. Maanaam ku bëgg a gagné nii lay footballé. Ñu wax dëgg rek, ñu ay patriote lañu, dañu bëgg Sénégal, Sénégal la ñu am. Man en tant que Gambien, en tant que Guinée Conakry, ñun Sénégal la ñu bëgg. Waaye dama leen di laaj ndax lii ngeen gis tey nii, ku war a jël coupe nii la war a footballé? Congo RD di jaar ci digg Sénégal bi, milieu bi, di romb ak a ñëw, di dem ak a ñëw, mel ni ñoo xam ne dañu nekk ci entraînement quoi, ñu leen wan nu ñu war a duutee, nu ñu war a demee. Est-ce que gis ngeen point bi fan la Sénégal lajji ba tax Congo mën ko sëpp ni? Beneen bi, Xam ngeen gàcce ak xaj, gàcce dafa am, gàcce xaj am. Sénégal tey seen milieu terrain bi gàcce xaj la. Gàcce xaj la. Lu tax ma wax loolu? Ay milliers yuy lekk ay milliards nekk di compétir La Liga Espagne ak English Premier League, mel ni xale yuy football nawetaan. Tey milieu terrain Sénégal bi, boo jëli woon waagu ñaay ak Dammel ak bokk daagu daan ñoo mën. Milieu boo xam ne yaa ngi jël Pathé Ciss teg ci biti, jël Iliman Ndiaye. Oh, non, man Pape Thiaw mi, ça va. Maanaam milieu terrain Sénégal bi dañu li ñu ñàkk tey mooy pressing coordination. Xam nga ci football, xam-xamu football laay wax, bu ngeen di presse, maanaam bu ngeen di daw pour attaquer nit ki, kenn bu ko defee dafay exposer équipe bi. Moo tax Cristiano Ronaldo mooy dàq dugal ci àddina, waaye équipe bu mu dem doo am dara. Dugal ci àddina, waaye équipe bu mu dem doo am dara. Dugal ci àddina, waaye équipe bu mu dem doo am dara. Joueur bu dul marqué moo taxoon Paris mënta jël Ligue des Champions avec Mbappé. Léegi nag ñaari six yim teg, Idrissa Gana Gueye ak Pape Gueye, baaxuloon. Pourquoi pas 3 millions 4-3-3? Lu tax nga teg ñaari milieux yoo xam ne baaxul ci Sidiki, baaxul ci RD Congo? Léegi nag bu ñuy presse di daw di attaquer, du ñu ànd. Dafa waroon a am coordination. Half full back si dañu war a ñëw ci milieu bi, milieu terrain bi, ñaari six yi sampu, 10 bi wàcc, ailier yi tëj, nga xam ne bal ci kaw rek la mën a jëm. Koulibaly mu ngi ci kaw, ngeen daw dàqe ji deuxième bal, doo am pression. Mais Sénégal tey dañu ñàkk pressing coordination, seen attaque bi amutoon coordination ci milieu terrain bi, looloo tax ñu exposé leen. Beneen bi am Njaay indi Jóob, Matar Ndumbe Dakar, passante bi dafa manqué tey ci Sénégal, dafa manqué. Gis nga football bu doon làmbu cokkaas mooy paas, da ngay paasante, da ngay paasante ba gis buntu def ci dara. Bu leen fàtte 2009 ba 2011, Barcelone saa yu Xavi téye bal bi di tourner, Alves génn na, Messi ngi raam, Pedro daw na, Iniesta taxaw, Busquets taxaw ci ginnaawam pour bu perte mu récupérer. Tournée boobu yëpp Alves leen bëgg a jox, mu jox Messi, coow li jeex. Football noo mën a def rek dafa war a am circulation du ballon, bal bi dafa war a di circuler. Johan Cruyff mu ne fekk yaa ngi téye bal bi rek dugalaguñ la, mais bu la rëccee lu ne mën naa xew. Mais tey milieu terrain Sénégal bal bi circulé wul, te loolu baaxul. Défense su seen, maanaam milieu bi défensivement tey, milieu seen terrain Sénégal tey défensivement amuñ intelligence. Espace yiñ doon bàyyi lu waa Congo moo tax Congo sëpp leen. Espace noo koy bàyyee ci football yi léegi? Lu tax nga war a bàyyi espace? Mu leer la leer yàlla ne boo fàttee espace, passe du dem, boo fàttee espace, contre attaque du dem. Nga bàyyi Congo espace, ñuy dugg di manœuvrer jeu bi ba seen défenseurs yi di bokk ci milieu de terrain bi. Loolu manque de intelligence défensive la ci milieu terrain bi. D'accorduma ci loolu, d'accorduma ci loolu. Léegi nag équipe bu mënta contrôler milieu mënta contrôler match, te yéen xam ngeen ne Sénégal contrôlé wul match bi tey, xam ngeen loolu bu baax a baax a baax baax. Tey bu fekkoon ne football examen la boo xam ne 100% la, Sénégal 1 la am tey. Lu tax mu am 1? Kim doon ci footballu Afrique ci ji jamono ak xeetu joueur ya mu am ak li mu wane ci xar kanamu Afrique, performance bii duma ko nangul Sénégal.
Lii moom su doon note lay joxe, 1 sur 100 lay joxe. Ba pare, équipe nationale dañoo war a jënd àndalaa buri jox ko joueur yi balaa match ñu di ko naan. Te leen naan àndalaa buri. Léegi nag attaque gu Sénégal bi tey, attaque gu Sénégal, attaque bi am na doole ci papier. Kan la? Iliman Ndiaye, Sadio Mané, Ballon d'Or Afrique, Ligue des Champions. Kan la? Ismaïla Sarr, FA Champions. They just defeated, is it Manchester City or Chelsea? I don't even know. Maanaam attaque gu Sénégal, Nicolas Jackson, Bayern, attaque bi dafa rëy. Ibrahima Mbaye, Paris, attaque bu rëy la. Attaque bi Sénégal tekkee, ku leen waroon a jënd 200 millions mënut leen a jënd. 100 milliards boo ko tegoon ci xaalis mënoo jënd attaque bi Sénégal teg. Waaye attaque bi dafa mel ni xaj bi ci TikTok bi rek, boroom làmmiñ bu rëy bi xel mi nekk ci tuun gi. Tey attaque gi Sénégal bi moom rek la ma fàttali. Kaay leen ma wax leen lu tax ma wax loolu. Gis nga, su fekkee ne doole la, attaque bi am neen doole. Su dee gaaw la, attaque bi am neen doole, gaaw neen. Bu fekkee rigueur la, Ismaïla Sarr boo ko fekkee Crystal Palace, nga fekk Sadio Mané Liverpool, nga fekk Sadio Mané Al Ittihad, Al Nasr, nga fekk Iliman Ndiaye biir Everton muy foye tubaab yi comme kuy fecc. Da ngay nga fekk Nicolas Jackson Chelsea, nga fekk Nicolas Jackson Bayern, da ngay xam ne attaque bi lépp leen am. Waaye tey, tey laa wax, waxuma toujours de, waxuma démb. Attaque gu Sénégal bi tey, intelligence zéro, surtout Nicolas Jackson. Man dama ragal ne Jackson lim nekk Gambien moo tax bëggut a footballal Sénégal daal. Est-ce que tam duñ dang nangu national delloo ko waa Gambie? Jackson dafa mel ni Gambien yi ñoo ko yónni pour na ko bul di dugal. Bu fekkee mënta football, na jël nationalité dem dellu Gambie, amul problème. Gambie ak Sénégal benn la, mu abal ñu suñu équipe bi. Nañu abal suñu équipe bi. Gis nga 4-2-3-1, su ngeen koy football mënu leen a dugal, mënu leen a dugal bii lu mooy ngeen di def triangle passe, parce que da ngeen am milieu bu taxaw, am ñaar ci côté yi, am kenn. Loolu rek triangle la. Bu jógee fii dem fële ñëw fii, triangle la. Bu taxawee fii dem fii ñëw fii, triangle la. Formation boobu mënu leen ko réussir sans ngeen def triangle passe, mënul nekk. Waa tey yéen ñaata nit a gis triangle passe ci match Sénégal bi? Amul. Ñaat lan ngeen gis? Xam nga tey di nga gis 4-3-3 ci kayit, mais bu match bi dooree nga xool pattern bi joueur yi di dawee, da ngay xam ne 4-2-3-1 la. Waxuma lu kayit bind. Ñun pattern football la ñuy seetaan, xam ban formation nga teg. Ci kayit gi de ñu tegal 4-3-3, mais non, ci formation bi du 4-3-3, 4-2-3-1 la. Donc tey attaquant yi fi ñu war a teeyee teeyuñ. Suñ benn dawee di yóbbu bal, kenn taxaw, ki war a topp du topp. Man dama doon foog ne ñii ay xale yu jàng football leen. Ba pare Sénégal, lu tax nangu ñoo sëpp RDC pour jouer between the line ci surface yi? Boo fa footballul, kañ ngay gañe? Lépp lu Sénégal doon def tey, RD Congo den koy gis nii, fatt ko, gësam leen, nangu bal bi, Dem doxal seen kaw. Ba pare Sénégal tey dafa neexoon a défendre tey. Défendre Sénégal tey moo gënoon a yomb défendre équipe bu nawetaan. Pape Thiaw, li tax man d'accord ma ak moom, yow nan ngay doonee entraîneur nga nangu sa moroomi entraîneur toog ci banc bi di la lire ni livre. Dafa lire Pape Thiaw, fatt ko, fatt ko, fatt ko ba Pape Thiaw mënta def remplaçant. Remplaçant yëpp yéex. Li tax mu yéex a remplaçant, ke nekkoon ci banc bi moo ko jàng ba lu mu bëgg a teg mu teggi. Donc mu réer, xamul kan la war a remplacer, kum dul remplacer. Défense su Sénégal bi tey ñu ngi mel ni Modou Lo ci sens wala Siteu. Maanaam ni défense bi di taxawee dafa fragile tey, comme yaxu liir, foo ko laal mu damm. Seen espace yi ñuy bàyyi tey dafa bon torop. Seen réaction dafa yéex. Seen pressing, kii day dem, kii taxaw. Ñu wax dëgg te Yàlla tax. Match bi jeex na, nan la jeexee? 1-1. Non, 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 non. Loolu Sénégal moo mucc ci gàcce rek, mais bu match bi Tey, comme Sénégal nanguwut a dugal, RDC mënoon nañoo jàpp Sénégal def ko lu méttee, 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 méttee. Mu am nag lu manqué ci équipe bi te foog ñu waxtaanee ko, mooy leader buy jël responsabilité ci biir terrain bi. Yéen a ngi fàttaliku quart de finale bi Abou Diallo doon fëggee table bi ci biir vestiaire yi. Leadership boobu, équipe bu ko amul doo doon champion. Sénégal, bu mbir yi doxatut, amuñu ñaari leader yuy nekk ci terrain bi kuy wax. Ñëpp dañuy dugg ci ron mbàjj gi di làqatu. Mais gis nga, équipe pour nga gagner da ngay am juróomi coach ci biir, am ci banc bi. Mais équipe bu Sénégal bi am na ay vétéran, ñoom Sadio Mané, ñoom Ismaïla Sarr, ñoom Idrissa Gana Gueye, mais kan moo ci ñëw jël cëru leader? Bi fi Aliou Cissé nekkee, Sadio Mané leader la woon, Idrissa Gana Gueye leader la woon, diw ak diw leader leen, mais Aliou Cissé dem na, dafa am lu équipe bi manqué. Dafa am lu équipe bi manqué. Tey bi match bi doxul, amul kenn ku taxaw saaga, yuuxu, dëgëral ne ñun ñooy lion de la Teranga, lii mooy am, ñëpp a daw, ñëpp a daw res. Koulibaly mel ni nekkul ci terrain bi. Sénégal bi ñu doon football sans discipline, dafa am ku waroon a taxaw commande discipline comme Roy Keane nam daan def. Waaw, comme Gattuso ni mu daan def ak Pirlo, comme capitaine Dunga ni mu daan def, comme Didier Deschamps. Moom Aliou Cissé bu muy football ak Ferdinand Coly ak Tony Silva, den daan taxaw ne lii mooy am. Sénégal dafa manqué loolu. Amul kenn ku doon organiser. Amul kenn, kenn ku doon organiser. Loolu dafa war a am. Nga gis ngay seetaan match mu leer na ne joueur bi muy xoolal Manchester United, lu ñu bon bon bon, buñ footballé da ngay gis ne Bruno Fernandes mu ngi def li ko war. Donc d'accorduma ak équipe bu Sénégal bi. Léegi nag Pape Thiaw moom, xam nga nit ñi dañuy néew doole, mais Pape Thiaw ci wàllu tactique mooy coach bi gën a pauvre ci Afrique. Moom pauvreté tactique la am moom.
Nit ñi dañuy pauvre, ñi duñu am lekk ñi, mais moom tactique la pauvre. Amu ci dara, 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 xamu ci dara, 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 moom Pape Thiaw. Match tey bi dafa wane fi Pape Thiaw manqué le. Tey kan moo mën a xam Sénégal tey lan la joué si tey lu leer nañ, mu leer leen ne Sénégal lii la teg, lii lay football, fii la jëm? Kan moo ko xam ci yéen? Ku dëgër fit neel man, mais kenn xamu ko. Lan la Sénégal doon football, fan la jëm, ban direction? Da doon presse tey, da doon jouer contre attaque, da doon jël position di passante? Lan la Sénégal di football tey? Lan la doon football? Ci biir match bi teg nga sa plan ba yegg si am lu doxul. Pape Thiaw amul xeli defar ko tactiquement, moom amu ko, dafa toog di seetaan rek. Entraîneur bu mu mën a doon ci àddina, di nga teg sa tactique du baax, mais da nga war a am xel moo xam ne da ngay changer tactique, changer formation, def génn ci dem. Gis neen ko ci Jürgen Klopp, gis neen ko ci José Mourinho, gis neen ko ci entraîneur Paris bi. Bi mu gisee ne Mbappé moo dul marqué, daf ne bàyyi leen ko mu dem Real, jox leen ma xale yi. Mais tey gis neen RD Congo boo xam ne màgg na ci Coupe d'Afrique bi, mais gis neen Sénégal boo xam ne lim mën ak liñ yaakaar ci moom dëgg-dëgg wanewu ko. Waaw, Sénégal bi war a jël Coupe d'Afrique, ñu di ko yaakaar, di ko supporter, li mu wane nii tey doxut, te lii mënu cee jël Coupe d'Afrique. Gis nga Sénégal bii ñu yëkkati jox ko Pape Thiaw bii, su ma yaakaar dalut ci de, même bu gañee coupe bi, su ma yaakaar dalu ci. Waaw, Sénégal bi ñu jox Pape Thiaw ni muy football, ban Sénégal la? Sénégal bi téye position de balle la di passante am Njaay indi Jóob, wala Sénégal boo xam ne contre attaque lay jouer, wala Sénégal boo xam ne du la may jàmm, daf lay presse, wala Sénégal boo xam ne structure block team la, maanaam équipe buy football bloc? Kenn xamut ban Sénégal la. Xam ngeen Sénégal bu Pape Thiaw bi, man nan laa ko gisee? Nit ñu am talent, ay joueurs yu am talent, nga dajale leen te amoo football identity bu ñu maanaam idée football amoo ko pour ñoom ñu mën koo football. Te lii mooy cëru Pape Thiaw, mooy mu jël identity jox ko joueurs yi ñu football ko indi ko ba. Pape Thiaw amul loolu. Moom dama ragal ne daal dafay ko, mais gànna nu mu demee, kaay taxawal nii kii yéen mooy comprendre ngeen nu mu demee quoi, yàgg ngeen ci football, waaw, fi ngeen yegg yegguma fa, dem leen, Yàlla baax na incha Allah. Eh gars yi, allahuma salli. Man dama ragal lii lay wax de. Man daf ma jaaxal lu muy wax, maanaam moom lan lay wax gars yi quoi. Tey li mu wane game boo xam ne amul tempo, amul loo xam ne nii mooy rey game bi nga xam ne Sénégal dina gagné, amul sax tactical fouls, maanaam coup franc yoo xam ne tactiquement nga ko defee, amul. Intelligence émotionnelle joueurs yi amuñ ci dara tey. Lii Sénégal football Italie level amateur la, amateur mooy defee nii, waaye amateur bu bon ba ca biti mooy defee nii. Gis nga nag, Coupe d'Afrique sept match rek la. Détail mooy gagné match, détail. Détail mooy gagné match. Équipe bu la gën a ngand Coupe d'Afrique bu ñëwee doo am dara. Équipe bu la gën a organiser am ñetti ñeenti star mooy gagné coupe bi. Égypte bi mu ko fiy dajale, Ñetti Coupe d'Afrique mu di ko jël, kana kana doon star ba? Cameroun bi muy rey Afrique, kana kana doon star ba? Détail yu ndaw mooy gagné Coupe d'Afrique. Sénégal nag, li ma ci gis right now léegi mooy yéen ñëpp nag da ngeen dajaloo di dund victoire u démb. Da ngeen gëm ba tey ne Sadio Mané moo dàq football ci Afrique. C'est pas vrai, dàqu fee football. Da ngeen gëm ba tey ne équipe bi ngeen amoon 2019 ak bi jëloon Coupe d'Afrique moom ngeen am. C'est pas vrai. Équipe bu yéegee ba ca kaw day wàcc, bu wàccee lay defarwaat yéegaat. Soo ko weddee, xoolal Milan, AC Milan, xoolal Dortmund, xoolal Paris, xoolal Manchester United, xoolal Aston Villa, xoolal, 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 xoolal. Te Afrique, année bu jot dafa am benn ponkal muy nelaw. Ghana nelaw na fi, Nigéria nelaw na fi, Côte d'Ivoire nelaw na fi ay at yu bari yoo xam ne ku ko jàpp ndulli. Sénégal nelaw na fi at ginnaaw 2002. Sénégal lekk rek leen ko defal. Am na Coupe d'Afrique boo xam ne ñetti 2-1 leen ko dóor mu ñibbi, moo jël ndaare ci poulam. Égypte bi mu dajalee ñetti Coupe d'Afrique dafa mujj nelaw. Sénégal gii ma gis nag, duñ ko bàyyee Pape Thiaw, ci nelaw la jëm. Lan mooy fulaay dem ci Coupe d'Afrique bi di wane ne ñun ñooy champion d'Afrique? Den nan neen respecté nit ñi waay. Football yoonam nekkul ci démb ki nga doon ak la nga doon. Bu doon loolu, retraite du am. Den lay paas bal nga daw, sa tànk yi bañ, mënatoo, mënatoo de. Ay groupe bu joueur yu am talent te mënuñoo def dara, ban njëriñ leen am? Am neen talent, d'accord, mais ban njëriñ leen am? Afrique léegi respecté tuñ Sénégal, ragalatuñ leen, parce que dañuy jàng Sénégal ba xam Sénégal mooy lan ak nan lay footballé. Sénégal bii, lépp lu muy def mën nga ko xalaat. Moo tax Brésil jàpp ko, xaw ko rey. Maanaam keroog Marcelo, kii Vinicius Jesus, Vinicius Junior ak Rodrigo. Rodrigo keroog la am place Real Madrid. Lekk rek leen defut Sénégal, lekk rek leen defut Sénégal. Fii ak Pape Thiaw xamut ban identity of football la war a play, Sénégal dafay souffrir. Te bu leen xalaat sax, bu leen xalaat sax dem demi-finale, mënul nekk. Lii li Sénégal football tey mën na dem quart de finale. Lii bu leen ko sax xalaat. Sénégal moom, yéen ñi nga ak ñoom Adja Mat, yéen ñi nga xam ne da ngeen am cardiaque, fexe leen xam ne Sénégal buy génn dajeeg benn mag, da koy xacc ba mu ñëw, jàpp ci nopp bi, def ko lañ ma defoon Kaolack, ndulli ko ba xol bi sedd, mu bàyyi mu dem. Sénégal bi mënut a gañe kenn. Lu leer laa leen wax. Sénégal bii moom, génne leen ci seen xel moom. Bii équipe boo xam ne bu soo waree paas, wane nga ne fële ngay paas, nit ñi daw fatt ko. Équipe boo xam ne bu ñu la sëppee nga dellu ginnaaw, entraîneur bi amul tactique, mënta def remplaçant bu baax. Waa fooy gagné? Ah, incha Allah leen koy aj wala Yàlla baax na, wala duulkat yi nekk ci télé bi naan mën naa dugal trois buts par match. Te gis ngeen équipe bu Bénin bii, bu ngeen foogee ne Bénin la ñebbe la, Bénin bii du caaxaan de. Mën na dóor Sénégal, Sénégal am 4 points, ñu lijjanti problème bi. Mën na nekk de. Pour Sénégal am ndam, faaw coach bi defar boppam. Côte d'Ivoire dem neen Coupe d'Afrique, jël coach si defut dara, ñu jàmb dàq ko, indi Fay, Fay jël Coupe d'Afrique bi. Lii ma gis nii dee dalut suma xel. Waxuma ci suba liy xew, waxuma ci leneen. Ci li ma wax man mooy ci côté tactique ak football fa la suma xel yem. Lii ma gis ci Sénégal dalut xel. Te buñ leen dóoree balaa quart de finale, man dafay jaadu ci man. Bu Sénégal demee demi-finale nag, pour man réussir na total. Final moom gëmuma mu yegg fa bay jël coupe bi. Man gëwuma loolu, parce que équipe ak ay joueur du benn. Sénégal amul équipe waaye am na joueur, am na joueur waaye amul entraîneur. Lii mooy gàllankooru Sénégal. Waaye ay joueur yu baax moom wopp law am nañ ko de. Donc football moderne bii ñu nekk, Dëgër ak gudd ak rëy taxul nga gañe kenn. Football léegi fi mu toll, idée moo koy gañe, idée bu ànd ak discipline, discipline bu ànd ak humilité. Fii nag Sénégal am na ay joueurs, am na ay mémoire, waaye Sénégal amul idée bu mu gañee Coupe d'Afrique, amu ko. Lii laa amoon lu may wax ci match tey bi. Man nag damay sawar lool, damay kontaan bu Sénégal gañewut nii wala mu match nii, suma xol bi day sedd. Xam nga man Guinéen la, Gambien la, Mauritanien la. Looloo neexal Afrique, ñun ñëpp dëkkandoor leen. Yal na Yàlla dolli jàmm, beneen match Sénégal gagné incha Allah, ndax bu gañee ñëppay kontaan. Jël na Coupe d'Afrique, war na ko mën a jëlaat, mais nag foog ñu waxtaanee ko nu mu demee.